Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Équipe nationale bu Sénégal bëgg na jouer ay match xarito avant ñuy àgg ci li nga xamante ni mooy mondial bi. Ñetti match amicaux la ñu bëgg a jouer ngir war a préparer seen bopp bu baax a baax balaa mondial bi, muy coupe du monde bi, di tàmbali. Kayiti xibaar bi ni mu biral mooy bëgg nañu ko jouer ci 3 weer yu wuute, benn bi ci mois de juin, juin bi nga xam ne daanaka ci la ñuy jouer suñu match yu njëkk ñeel éliminatoire bi, muy premier ak deuxième journée bi. Waaye nag beneen bi ñu war ko jouer ci li nga xamante ne mooy mois de septembre. Septembre boobu itam Sénégal war ci jouer ñaari match yoo xam ne mu ngi ñeel éliminatoire li nga xamante ne mooy CAN 2023 ba tey, muy deuxième wala troisième ak quatrième journée bi. Ñu bëgg ci am dem benn match amical. Bu ñu demee nag ba ci novembre nga xamante ne ci la ñuy joué li nga xamante mooy coupe du monde bi, juste avant ñuy tàmbali lii di coupe du monde bi. Xam nga foofu Sénégal daana fa amal ay match amicaux, foofu itam ñu am fa benn match amical. Su ko defee loolu mu nekk ñetti match yoo xamante ni, dégg nga, ay match préparation lay doon. Voilà, lii nag nekkagul ay match yu officiel, waaye fédération bi lii mooy seen yéene. Xam nga Sénégal mën nañu wax ne match yi mu bëgg a jouer sax ci éliminatoire yëpp mën nañu ko tàmbali, mën nañu ko tuddee ay match préparation. Ndax kat équipe yi nga xam ne ñoom la ñu ko seexal du ñu ay bête noire Sénégal. Sénégal war na ci mën a def li nga xamante ni mooy préparé wu bu baax. Su ko defee mu jouer match yi tranquillement, dégg nga, donte ne du dañoo xeeb sax équipe yooyu, waaye xam nañu ne yooyu Sénégal moo leen mën, du seen morom, mën nañ ci préparé wu. Su ko defee yooyu noonu ak 3 match yi day nekk 7 match. Loolu nag dina nekk loo xam ne dina am solo lool avant ñuy àgg ci mondial bi. Voilà, lii daal mooy li nga xam ne kii di xibaar yi biral nañu ko ne fédération bi loolu mooy seen yéene, ndax juin bii di ñëw dina fekk saison bi tëj. Su ko defee joueurs yëpp dañuy libre, ñii dañu nekk en vacances, ñenn ñi war a mën a dem ak seen dëkk, war a mën a, dégg nga maam, jouer match yi nga xam ne war nañu koo am. Surtout Sénégal nga xam ne dafa war a jouer ci éliminatoire, 30 mai lay jouer match mu njëkk, benn bi ci début juin bi. Su ko defee nag ci juin boobu ñu am ci benn match amical, buy ñetti match ci benn weer, loolu dina am solo. Bu ñu demee na ba septembre bi nga xam ne ci la ñu joué de troisième ak quatrième journée bi, comme ni ñu leen ko waxee, ñu joué waat ci beneen match, foofu itam ñu am fa ñetti match. Du ko defee benn match mooy des ci éliminatoire yi wala boog ci match préparation yi bokk, ngeen jégal ma, boobu la ñuy joué nag avant ñuy tàmbali li nga xamante ne mooy mondial bi. Loolu mooy li nga xamante ne mooy yéene fédération bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu seqal groupe bi bokk na ci ñii di Équateur. Équateur gi nga xam ne fële ci Amérique du Sud la nekk, nga xam ne ñoom mën nañu wax ne daanaka ay africain la ñu, ndax ay nit ñu ñuul la ñu, te it ni ñuy footballé dafa metti loolu. Mën nañu wax ne daanaka ñoo gën a metti sax Afrique ni ñuy footballé, dañoo physical trop. Ñoom dañoo bëgg jouer, daanaka mën nañu wax ne benn petit tournoi noonu lañ ko mën a tuddee, ndax juróom benn match la ñu bëgg a jouer ñoom waa Équateur, te yëpp ay match préparation la. Six match yoo xam ne ay match de préparation la ñu bëgg a jouer ñoom waa Équateur, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Juin bii di ñëw rek nga xam ne ci la ñuy war a tàmbale ñun suñu lii di éliminatoire yi, ñoom dañ ciy jouer, dégg nga am, lu toll ci 3 jàpp 4 match ci mois de juin bi yoo xamante ne yëpp ay match amicaux la. Ndax kat bëgg nañu jouer foofu nga xamante ne mooy ca Amérique, ca États-Unis, ay match yoo xamante ni, dégg nga, bokk na ci ñii di waa Mexico, Nigéria, Tunisie. Voilà, yooyu yëpp bëgg nañu jouer ak ñoom ci li nga xamante ni, dégg nga, mooy ci mois de juin bile. Ndax kat ñaari dëkk Afrique yi yëpp dara taxul ñu jël leen lu dul gën a mën a préparer wu seen match ak Sénégal. Ndax xam ngeen ne Tunisie équipe la bu mag bu naqari footballal fii ci Afrique. Nigéria tam ku ne xam ne ni équipe bu mag la. Li tax ñu tànn leen du dara lu dul bëgg a préparer wu bu baax a baax buñ jënoo ak Sénégal, xam fan la ñu koy jaar. Moo tax ñoom caaxaanuñu. Kon ñun jarul ñu nekk fi di xalaat Pays-Bas bu, waaye nañu xalaat tam bu baax ñi nga xamante ni ñoo di waa Équateur. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy seen programme ci mois de juin bi. Dinañ jouer contre Mexico, muy Mexique, contre Nigéria ak ñii di waa Tunisie. Bu ñu demee nag, dégg nga, ba ci mois de septembre, dinañu jouer foofu itam contre Japon ak ñii di waa Arabie Saoudi. Bu ñu demee nag ba ci mois de novembre, muy balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne mooy coupe du monde bi, dinañu jouer contre ñii di waa Croatie. Loolu mooy li nga xamante ne mooy seen programme. Loolu mu nekk six matchs yoo xam ne ñoom bëgg nañu ko jouer, ñoom waa, dégg nga, ñii di waa Équateur. Buñ jógee ci loolu nag dañuy jàll ci leneen. Ki nga xamante ni mooy Bakary Papa Gassama wala Papa Bakary Gassama bi nga xam ne moom mooy arbitre gambien bi nga xam ne moo doon, dégg nga maam, àtte match bi doon dox diggante ñii di waa Algérie ak Cameroun ci li nga xamante ni mooy play off yi ñu weesu, muy barrage yi coupe du monde bi. Kii di xibaar dañoo biral ne kat ñii di FIFA daal dinañu bind leetar dal di koy félicité ci match boobu nga xam ne moom la arbitré woon. Lii nag li muy wane mooy ñii di Algérie daanaka dañuy dem jaayi paañ rek, ndax la nga xam ne lañ doon daw booba tey, dégg nga, di yéeg di wàcc fu ne ñu ngi fay dugg ngir wane ne daal ñoom match bi nga xamante ni moom la leen arbitre gambien bi defal baaxul, daf leen jaay. Loolu nag mooy li nga xamante ni lii moo koy nasaxal, ndax FIFA buñ jàngatee mbir yi dem ba xool ba gis ne affaire bi kat jaar na yoon, arbitre bi li mu def lépp baax na ba ñu koy félicité, loolu li muy tekki mooy algériens yi daanaka ñoom liñ doon wut duñ ci am dara. Lenn nag moo xew mooy naari ñoom toujours bu ñuy gañe kenn du dégg coow, mais fu ñu toogee rek problème am. Lu ni mel moo dal waa Égypte ak Sénégal.
Waaye nag comme bu Égypte, bu Algérie génn na, xëy na bu Égypte mu ngi ñëw. Waa Égypte kon ñoom tam nañ xam ne li ni mel mooy ñëw dal seen kaw rek. Voilà, Algérie gi nga xam ne bi leen Cameroun éliminé ba léegi, ñoom ñu ngi yéeg di wàcc, fu ne ñu ngi fay dugg, bëgg ñu jouer waat match bi, ndax jàpp nañ ne arbitre bi li mu teg baaxul. FIFA félicité nañu Bakary Gassama, wan ko ne carrément li nga arbitre rëy na ci match boobu. Kon ñii di waa Algérie jamono bi mën nañu dem defi leneen mbaa ñu dem foyi te xam ne fii mënuñu fi baaxle. Ki nga xamante ni nag mooy Habib Diallo, clubam bii di Strasbourg, ñoom daal ren ji dañuy wane ne de saison bu rëy rëy la ñu def. Saison la boo xam ne daal mën nañu wax ne sax ñoom ñooy équipe bi nga xam ne ñoo gën a bett nit ñi, ndax kat bu ñu xoolee ñoom ñoo nekk quatrième de ci 33e journée bi nga xam ne joué nañu ko, ñoom ñoo nekk quatrième ci classement bi foofu la ci Ligue 1 bi, te sax ñoom ñoo tolloo ak ki nga xamante ne moo nekk troisième. Voilà, ñoom ak troisième bi ñoo tolloo ay poñ. Kon ñoom mën nañu wax ne daanaka bu ñu góorgóorlu woon sax tuuti dem li nga xamante ne mooy Ligue des champions. Strasbourg gi nga xamante ni kenn séentuwul leen woon fii, xëy na ñu bari ñu ngi doon séentu ne xëy na ñoom dañuy ñëw xeex ngir maintien rek, fexe na ñu def ba des ci Ligue 1 bi. Waaye ren moom li ñuy xeex mooy, dégg nga maam, qualifié ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions. Bu dëgëree ba dëgër ñu dem Europa League, ndax fii ñu nekk nii bu ñu ko jeexalee Europa League la ñu jëm directement. Bu ñu góorgóorlu tuuti sax yéeg ci troisième bi, mën nañu fexe ba dem li nga xamante ne mooy Ligue des champions. Ñoom waa Strasbourg kon saison bu rëy la ñu def, te kat bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ñoom ñoo am troisième meilleure attaque ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi. Voilà, équipe bi nga xamante ne moo gën a baax attaque, ñetteelu équipe bi moom mooy Strasbourg, ndax marqué na lu toll ci 55 ci ay but. Waaye nag dégg nga maam, ñu daal di nekk cinquième meilleure défense foofu la ca Ligue 1 bi ba tey, ndax kat bi saison bi tàmbali ba tey 35 bi képp la ñu daal di encaissé ñoom waa Strasbourg. Lii nag nekk na lu am solo, te it nekk na équipe boo xamante ne dégg nga 11 match yoo xamante ne ñu ngi ko tegale, amul kenn koo xamante ni dóor na leen. Loolu tam nekk na loo xam ne lu am solo la ñoom waa Strasbourg. Foofu la Habib Diallo nekk. Ñu fàttali leen ne sax moom ñaari match yi passé yépp day dugal. Habib Diallo bi nga xamante ne bi muy jógee Metz di ñëw Strasbourg, ñu bari sax dañoo waxoon ne kii day tardé boppam rek, fi mu jógee ak fa mu jëm kenn xamul lan moo ci tane. Waaye ren ji gis nañu carrément liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ak équipe am boobu bay xeex ngir dem ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions. Adama Traoré, kayiti xibaar yi biral nañu ne mën na mujjee dem Everton gannaaw boo xamante ni kat ñii di waa Barcelone parewuñu ngir, dégg nga maam, jënd ko. Dañ leen ko abal nag te am nañu option d'achat bi de, maanaam mën nañu ko jënd de, waaye daal ñoom seen yéene du pour jënd kii di Adama Traoré. Moo tax Everton ñoom ñu ngi taxaw temm ngir bu fekkee Barça dañuy bàyyi rek ñoom ñu daal di jàpp war ko mën a signé daal di ko yóbbu foofu la ci Everton, buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Olympique de Marseille ñoom kii di Eric Bailly la ñu bëgg a signé. Eric Bailly bi nga xamante ne ñii di waa Manchester United sàmm nañu ko ci marché bi, boole nañu ko joueur yi nga xam ne dañu war a dem. Moo tax ñi nga xamante ni dégg nga ñooy di waa Olympique de Marseille ñoom bëgg nañu ko signé moom kii di Eric Bailly. Te it am na yeneen i club yoo xam ne ñu ngi fële ca Italie bëgg nañu ko, waaye daal Marseille moom bokk na ci club yi nga xam ne jamono yi bëgg nañu ko signé dal di koy yóbbu foofu la ca France, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos moom Paris Saint-Germain daal dinañu koy takkal li mu am na ko daal c'est foo xam na nga fa dem. Voilà, ñoom daal saison bi déwén bi bokkoo ci suñu programme, loolu la ñu ko wax carrément moom kii di Sergio Ramos. War nañ ko ne plan déwén bi moom bokku ci, ndax ren ji kat mën nañu wax ni faju la nawetoo moom la nooroo bi mu ñëwee ba tey day faju rek, li muy football bariwul moom kii di Sergio Ramos. Moom amalu leen benn njëriñ. Li nga xam ne moom la doon bañ foofu la ca Real benn at la ñu ko joxoon comme contrat, mu dal di koy xeeb bañ dem fa nga xamante mooy Paris Saint-Germain ne ñaari at la bëgg, ñooñu itam dal di accepté jox ko ñaari at yi, waaye benn bi daal dañ ci doyal sëkk, ndax at la moo xam ne métti na ci ñoom, ndax kat dañu yendoo faj ak di fay xaalis, mais kii di Sergio Ramos li mu joué daanaka bariwul. Moo tax nee nañu ko daal moom bokkul ci programme déwén bi, na uti feneen foo xam ne fa lay dem, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag dégg nga muy Rio Ferdinand nekk ancien défenseur Manchester United, moom daal dinay ñëw de ci match bi nga xamante ni ñii di Manchester United dégg nga maam ñu ngi ko doon am ni ki fan yi wala match yu bon yi ñuy am. Moom nee na daal Manchester United équipe la boo xamante ni dégg nga dañoo fight back against ñii di waa Norwich City. Xam nga Norwich City dañoo bëggoon a indil ñii di waa Manchester ay mbir, ay benke ñenke, bëgg leen a sonal, waaye Cristiano Ronaldo mu ngi fa woon ñëw dugal ñetti bal ba Manchester gagné li nga xamante ne mooy match boobu. Ñii di Manchester City toroxal nañ fi Manchester United ci absence Cristiano Ronaldo, booba Ronaldo nekku fa, te gis nañ toroxtànge gi nga xam ne moom la City teg United. Barki Dembo Ndiaye ñu gisaat Liverpool toroxtànge gi nga xam ne dal dana koy teg ci kaw ñi nga xamante ne ñoo di waa Manchester United, te loolu yëpp absence Cristiano Ronaldo la. Mu ne lii nii yëpp mu ngi xew ba tey ñuy wax ni Cristiano Ronaldo mooy problème mu Manchester, te bu fi nekkee li ñuy dugal ci biir yëpp daanaka moo koy dugal. Mu ne moom daal lii daf ko jaaxal moom ki nga xamante mooy Rio Ferdinand nekk ancien défenseur bu Manchester United. Voilà, moom moo doon xaw yëkkati li nga xamante ne mooy kàddu yi di wane ne rek importance ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo, du moom mooy problème mu Manchester United, waaye daal ñi nga xamante ni ñoo di Manchester United nee na bu fa Chris nekkul woon jamono yi dañuy xeex ci ngir bokk sax ci li nga xamante ne mooy top 10 yi, au lieu que ñuy xeex ngir bokk ci li nga xamante ne mooy top 4 yi. Voilà gars yi, lii mooy li fi gënoon fes ci kayiti xibaar yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.
Salaamaaleykum gars yi,